Parce que Federico Valverde, papa ji moo sant Valverde, yaay ji sant Santiago, mais papa ji yaayam moo sant Di Pata. Moo tax ñu ne Federico Valverde Di Pata Santiago, wala nga ne Santiago Federico Valverde Di Pata Valverde. La ci neex da ngay wax la ci wax mu bu ko neexoon sax mu ñëw bind Santiago ci maillot bi, mu Di Pata ci maillot bi, Valverde ci maillot bi, Federico ci maillot bi. Kon kooku bi mu jógee Uruguay, xam nga la la def? À l'âge de 15 ans la jël trophée, ñëw La Corogne toj ko. La Corogne bu ko jënd, Real Madrid bañ ba lànk, teel ko dugal ci équipe bi, indi ko. Gis nga, moo tax match yu Real Madrid gagné yëpp, système de jeu bi ci loxo Federico Valverde la ñu ko teg. Kooku Real Madrid tey da ko waroon décorer après final. Waaw, mu di seul joueur bu nga xamante ni mission bi mu doon football ci compétition Ligue des Champions bi moo di mission bi ko joxoon bi gën a metti. Benzema bi méttiwul de, bu Vinicius Junior méttiwul de, bu Modric bi méttiwul de, mais bu Federico bi moo metti. Gars yi, soppay football yi, dem leen ngeen seetaan Federico Valverde li mu def. Waaw, mais nag ànd ak ay ndaanaan yoo xam ne lu gars yi tëgg ci gannaaw rek, ñoom ñu fecc ko. Mi Karim Moustapha Benzema, benn ca góol, benn ca star, benn ca magique. Mais kenn du Vinicius Junior mi ma jàppal tànk. Nee naa ko léegi nag bàyyi naa la. Xar boo ko yore ba mu màgg, boo ko bàyyil mu demee ki dooleem ba muy day tourner mbëkk la. Dama ko bàyyi mu dem, léegi ñeneen booy lay jëli, parce que du ko ne dama ko doon supporter moo ko de. Dama xam lu nekkoon ci moom, man nangu ko, teel koo jege, teel a xam lu nekk ci moom. Lu waay wax ma faxa teg ci suuf. Mais attention gars yi, am na benn xale bu tëll boo xamante ni nañu def très attention ci moom. Ma ni nañu def très attention ci boobee xale, parce que dama denc noo bi sax, parce que gars yi dañoo garaaw koy denc sax.